Xasida gi rek da nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon, ndax téere bi nga xam ne mooy téere bi gënoon a mag ci téere yi ñuy jullee ci Rasulullah alayhi salaatu wasalaam mooy téere bi ñax Dalaa'ilul Xayraat. Mu nekk téere boo xam ne ku koy jàng suñ borom nangu sa biir ak sa bitti, moom Dalaa'ilul Xayraat. Nekk téere boo xam ne Sëñ Tuubaa dane bari nañu am ngërëmul Yàlla ca lan jaar ba am ko. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik lu baree bari, moom Dalaa'ilul Xayraat wax na ko ci Masaalik, wax ko ci xasida yu bari ngir bëgg gum bëggoon xasida gi. Am na sax salaatu gum indi ca xasida gee ñuy wax xasida Duru Samin, indi na ko ci Kanzul Muhtadin, indiwaat na ko ca Fawzul Mutin. Xasida salaatu goo xam ne Sëñ Tuubaa dane boo ko waxee benn yoon mi ngi mel ni ku jàng 70 Dalaa'ilul Xayraat, muy 70. Boo demee ci Duru Samin tamit yaa ngi dégg Sëñ Tuubaa am na wax naan wa anna ni saawar la dar ruwaate alfayni min dalaa'ilil xayraat. Indi na fa salaatu yoo xam ne mel na ni day taxawee 2000 ci Dalaa'ilul Xayraat. Nga xam ne kon fonk na ko fonk lool sax. Salaatu woowu sëñ bi indi woon ci Fawzul Muti mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan tuwazinul arda wa samawati wa ma fi ilmika hadada jawahiri afradil aradina karratal halim wa addaaf addaaf bi zalik innaka hamidul majid. Mbokk yi, maanaam Dalaa'ilul Xayraat, waxtaane Dalaa'ilul Xayraat taxuñoo jóg, waaye lépp day duggaat ci biir salaatu ala nabi. Mbokk yi, xasida gi ñu bëgg a waxtaane nag, Sëñ Tuubaa daf cee waat waat gu am solo. Billahi allazi laa ilaha illa huwal karimul alimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam ànd gi muy bëgg ànd ak rasulullah alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, da ko waat ci xasida gii. Ci ak dundam waat na ci Yàlla suñ borom subhanahu wa taala mi nga xam ne amul kenn kenn néew fi ku dul moom, nga xam ne mooy aji xam ji, mooy aji tedd ji. Sëñ Tuubaa wax na ne samak dund ak samak faatu, samak yëngu ak samak dal, lépp damay ànd ak rasulullah alayhi salaam ci di ko liggéeyal. Kon day dikkaat ci baytub antal karimu anal xadimu dëhëran udim fekk sanayi. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg yowmal xiyaam, nee na rasulullah alayhi salaatu wasalaam yonte bu nga boo xam ne rek Yàlla dogal na jaam ñi yaakaar ko, bu demee ci moom mu tiit digganteem ak boroomam. Kii ne man defoon naa nangam bis, ragal naa sama borom mere ma ci. Kii ne bi defoon naa bis sàngam, defoon naa nangam. Bu ñëwee ba ci rasulullah alayhi salaatu wasalaam, yéen sansam sujjoot, suñu borom ne ko tey du bisub, tey du bisub sujjoot. Sëñ Tuubaa nee na keroog bu rasul.